Mbokk yi ànd ak ñun, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ci benn débat bu amoon ci jàkkaarloo ci Télé Futurs Médias, benn chroniqueur, Alioune Badara, dafa def sortie bu am solo ci xel mënut a nangu ak mbaadoo la mënta weesu benn nit bu am 200 parcelles, 100 parcelles, 50 parcelles, te président Bassirou Diomaye Faye dafa war a accélérer te dëggu ci taxaw tànk yi mu taxawee ngir loolu ñu lijjanti ko, parce que coowal suuf dafa jéggi dayoo ci Sénégal. Président Macky Sall moo waxoon ni problème yi ëpp ci Sénégal, 100 boo ci jël, 90 yi mbaa lu ko ëpp, coowal suuf la. Donc coowal suuf dafa sérieux, lu ñu war a jubbanti la, lu ñu war a régler la, lu ñu war a gaaw saafara ko la. Mais moom mi ko annoncé woon, président Macky Sall, daf ci tegoon loxoom, mbaa mu tànqam lu ko, mbaa mu mel ni ku ko ragal, wala sax mu bokk ci biir, parce que réglé wu ko te saafara wu ko. Président Bassirou Diomaye Faye nekk ci démarche boo xam ne la mu bëgg mooy régler situation wu suuf yooyu nekk tey ci Sénégal, te mu bari loolu ay responsabilité yoo xam ni am na ci wàllu anamuk fuqale googu nga xam ni moom la Sénégalais yi fuqale ci wàllu suuf.
Candidat yi ñëw, man maa doon am vigilance bu toll ni que dama leen doon laaj ci foncier bi, ndax dama déglu le président Macky Sall mu ne 90 % des alertes que je reçois, c'est sur le foncier. Ma ni mais 90 % des alertes mu ni sur le foncier, lii mbir la. Mais man, cette boulimie foncière, man daf maa yéem. Man en fait, xam nga, boulimie mooy bënnale quoi, mooy fuqale. En fait man, benn nit ni waraax dëndiix 200 terrain, man loolu mënuma ko comprendre.
Oui, c'est grave.
Man en fait, man dama ni mais ah ñun, mais ñun, xam nga ban dëkk lañ nekk fii? Fii ku fi am 100 mbokk, 80 yi bu ñu lay woo di la wax seen problème, problème mu loyer lañ lay wax. Nous sommes un peuple de locataires, un pays de locataires. Sénégalais yi amuñu kër. Fii ku nekk sa mbokk bu lay woo, li ko teree nelaw mooy fay location, fay location, parce que amul kër. Benn nit ni dëndiix 200 terrain quoi moom, mais loolu mooy bënnale loolu. Mais vous m'excusez du terme, loolu baadoola la. Man, cette boulimie foncière daf ma yéem. Wallahi man mënumaa comprendre nit nan lay jëlee ay hectares. Wax naa ko fii ci koor gi avant lii di egsi, nii laa ko waxee woon. Ma ni may hectares yu bari yi may dégg ni moom lañ leen jox, loolu fu mu tegu ak luy ndayu loolu ñuy jël ay hectares di ko jox ay nit, ay kilifa, mais ñu di dëndix loolu toog ak moom. Man j'approuve le convenable, je condamne le blâmable. Xam nga, man ma lay wax dëgg, ngay tëbaka feccaka daanu yasi, moi je m'en fous éperdument. Sama xalaat laay wax et je suis libre après. Ni may waxee barki Dembo Ndiaye sur le reniement, ni c'est un reniement que le président Bassirou Diomaye Faye a fait, loolu laa koy waxee sur l'audit du foncier. Je l'encourage, na xool pépp suuf yi.
Bien sûr, liggéeykatu impôt et domaine yi wala impôt et domaine ci boppam am na connaissance ci wàllu suuf, te ñoom ñoo ko war a saytu ci anam gu sell. Donc yu mel ni mënta am Sénégal te amul ay responsable. Fokk ñu situer responsabilité képp ku mu ci mën di doon ngir ñu mën koo lijjanti ci ni mu gën a gaawee. Te coow li sax du dëkk yi nekk hors de Dakar kese, donte woon ni nag suuf si gën a yaatu te indi ay conflits fa la nekk, mais Dakar mu ngi toj. Effectivement, Badara, tu as parfaitement raison, Dakar musiba la actuellement.
Mais les impôts et domaines au Sénégal, mais ñun ñii ñëpp ay Sénégalais lañu, mais xam nañu impôts et domaines, mbirum suuf dañ cee takk ripp, te fa la président bi doon liggéey, fa la premier ministre bi doon liggéey. Amul ku leen mën a mieux placé pour xam naka la war a demee ak naka lañ war a trouver solution ci lii. Mais lan mooy ndayu impôt et domaine fu ñu dagg dañ faa war a am? Waaye loolu luy ndeyam? Loi bi fan la am? Na ma ko nit wax, ban loi moo ni waa impôt et domaine fu ñu dagg dañ caa war a am? Donc dafa war a am audit, ñu situer les responsabilités. Ku Mbour 4, Feneen ak feneen ku jël, mais benn nit 200 terrain, mais looluy bënn lay waay. Mais loolu gis nga, pas d'audit ciblé. Gis nga audit ciblé, xam nga lu muy def? Day diluer, day biaiser. Président, gis nga mbuurkat na mu fa demee, maa ngi koy ñaan. Man je suis pas d'accord que président na yónnee ay service am, même moom bu ko neexee na xool. Mais président bu génnee King Fahd wala këram fii wala palais, na jàddaale ci aéroport bi, aéroport de Dakar bii ñu daggoon bërki Dembo Ndiaye. Mais y a à boire et à manger ci aéroport bi. Mais yéen, mais Wakaam gii mi ngi toj Wakaam. Mais lotissement bi, même maire bi, mais du maire yi du ñu sax gis affaire yi.
Comme ni nga ko waxee ci aéroport bi, noonu la demee. Ay lotissement yu maire yi dul yëkk. Effectivement, Dakar, képp ku fi dund te am seetlu, yaa ngi constaté lu mel noonu. Mais nag am na foo juumee, Badara, foo xam ni kenn du fi mus a d'accord ak yow. Dafay wane ni bari na wala comprendre, certes, mais am na ci propos yoo xam ni dafa tegu ci émotion.
Gis nga le président Bassirou Diomaye, pour man, gis nga affaire suuf si, pour mu régler ko, nga xam ni ku mu fëx jëm sa kaw du la fa fekk, parce que da nga naan day yegg si mooy 40 ñaata hectares, 4 hectares am lay njëkk a delloo. Ak nu mu ko amee, même bu dee moom moo ko jënd, danaan man président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man déjà 4 hectares yi delloo naa ko, même waa Sandiara may naa leen ko à usage agricole wala dëkk, man déjà maye naa ko. Loolu kon keneen koo jëm ci kawam xam na ni da ngay yegg si.
Foofu nag la wax ji nekk. Man dama foog ni bu ñu waxee foncier, lu dong wàllu habitation, parce que moo ci gën a tuuti. Li ñu soxla ci suuf lu kese habitation, parce que idée boobu boo ko avancé, dafay mel ni kon ñi jël seen àdduna yépp defe ni suuf su ñu war a dagg la, yaa ngi leen di cautionner te doo ci rendre compte. Président Bassirou Diomaye Faye du delloo 4 hectares am, parce que daf ko jot ci anam bu légal. Xaalis la jël jënd ko légalement. Pour lan? Agriculture. Réew mu nekk, ñi dëkk ci réew ma dañuy am habitation, mais bu ñu amee fu ñu dëkk ba noppi, dañuy am fu ñu defee leneen. Promenade dañ koy soxla, jàkka dañ koy soxla, cimetière dañ koy soxla, mais dañuy soxla fu ñu def ay restaurant, mais dañuy soxla itam fu ñu def élevage, de même que agriculture. Waaw, chaque Sénégalais a le droit am suuf soo xam ne fa lay dëkk, mais am suuf soo xam ne itam fa lay defee beneen métier. Atelier ci espace lay nekk, terrain football ci espace lay nekk, bérébu fajukaay ci espace lay nekk, école ci espace lay nekk, mais wàllu économie, agriculture, élevage, commerce ci suuf lay nekk. Mais nit ki ci dundam sàccul, luubalul, dëngalul, dajale as koomam, lépp xaalisam, jënd espace bu mu bayee. Defe naa ni boo ko jaawalee ak ñiy def boulimie foncière, dafay wane ni comprendre wala nga xam ni comprendre nga sax, ndax jàpp naa ni am nga niveau, mais émotion moo la yóbbaale. Parce que muy man muy keneen, kenn du joxe suuf si ngay bay, parce que da nga ko am légalement te sànniwoo ko fa, yaa ngi koy liggéey. Waaw, man may président, dina tax du ma am suuf su ma bay. Kan moo ma waxoon ne président lay doon? Pourtant dama war a dund, dama war a tedd, dama war a mucc ci wàllu corruption, dama war a mucc ci argent facile. Donc bu fekkente ni bi damay liggéey, war naa ci mën a boole leneen ba lépp luy samay soxla ma mën cee taxaw régler ko. Bu leen jaawale yëf yi, duñu benn. Ñi nga xam ni seeni weccet lañ yor, def seeni prêt ci banque yi, ñëw di côtoyer maire yi, di leen nax, di leen jox xaalis, di jël toolu baykat yi di ko dagg ay parcelles, def ko seen ay patrimoine, di ko jaay. Loolu la ñu contesté, loolu la ñu bañ. Wala ñu fekk benn nit doon ab étranger, ñu jox ko 500 hectares, 100 hectares, 50 hectares pour muy bay, jël Sénégalais yi def leen ay mbindaan ci ay toolam, di leen fay ay salaires yu misérable. Ba dara affaire suuf du dëkkuwaay dong te du Dakar dong. Boo génnoon ci village yi, génn anam gi ñu exploité suuf si ak ñi nga xam ne ay baykat yu am jom lañu di bàyyil seen bopp suuf si, di nga xam ne non, suuf du dëkkuwaay kese. Kon doo xalaat pour Bassirou Diomaye Faye delloo 4 hectares am yi nga xam ne kese moom la am ci wàllu suuf te daf ko jënd pour agriculture. Man am naa ko, keneen am na ko, parce que dañuy dem tool, ñun ñëpp dañuy dem di liggéey, ñun ñëpp dañuy dem di bay. Et am réew pour mu développer day am agriculture, dafa am élevage. Du ñu am espace bu ñu defee élevage.
Du ñu am espace bu ñu defee agriculture. Waaye ki nga xam ne benn dong la ci am te da koo jënd, nga ne naka delloo parce que moom mooy président, parce que dafa sol dalli nangu suufu sàcc yi nga xam ni du ñu regg, du ñu suur, te suuf dong la ñuy dundee. Bul jaawale ñaar yu bokkul, lu ñu benn. Président Bassirou Diomaye Faye du xaaje delloo mukk 4 hectare am yi nga bu ko delloo ñu yedd ko. Dafa am ay njaboot, amewu ko ci nguur, defu fa alalu nguur. Sénégalais la bu am sañ-sañu liggéey ci façon bu jub nag laa wax, façon bu jub. Bul fàtte ni inspecteur impôt et domaine la. Am na ay nattangoom yu ami hectares yu dul jeex yoo xam ne xamul nu ñu ko amee, ay nattangoom yu am ay étage ci ville yi, xamul nu ñu ko amee. Waaw, ay bien moom, benn terrain bu nuy bu vide moo ci am Thiès, da koo jënd. Benn terrain bu muy bayee la am, da koo jënd. Te bu nekk justifié na fan la lebe xaalis pour mën ko valoriser. Mais loolu boo ko xañee Sénégalais bi lambda, man ku ma ko xañ, mais bëggoo ma. Man tey bu ma nguuru président Diomaye Faye xañoon loolu, ma xeex ak moom, ma nekk seen ennemi ba faaw. Loolu du xalaat. Président Bassirou Diomaye Faye dina continuer di xeex njublang ak jalgati gi nekk ci suuf si, te du delloo toolam. Pourquoi muy delloo toolam bi mu moomoon? Xanaa moom du fi bàyyi dara. Ñaar yu bokkul la. Ay lotissement ak boulimie foncière bokkul. Wala mu xañ benn yoon baykat bi mu am toolam. Bassirou Diomaye Faye, Njaay Njaay la dëkk, fa la juddoo, fa la màggee, fa la yaroo, mbay dong la xam. Waaw, baykat bu lijjanti am toolam di ko bay, xamul woon ne dina nekk président. Après mu nekk président, nga ni naka delloo? Xel nanguwu ko, jaaduwul. Day continuer xeex jubadi gi ne ci suuf si. Ñi ko warut a am am ko, ñi ko warut a jëfandikoo di ko jëfandikoo ci ak maa tey ak jubadi, mu recadrer leen, mu jubbantiwaat ko, teg réew mi ci yoon ba sàcc gi ak jalgati bàyyeekoo fi. Loolu bokkul ak naan day delloo tawam. Da nga daanu ñoo foofu, da nga daanu dëggantaan. Wax nga ko nag ci sa biir intervention, sa avis ngay joxe, sa yoon nekku ci, tu t'en fous par rapport ak li ngay wax, sa xalaat la. Effectivement, on s'en fout ci ñun xalaat yi ñuy joxe. Kenn ku nekk ci libre pour joxe sa xalaat, mais sois raisonnable aussi. Même sa xalaat ngay joxe, ay nit ñoo koy dégg, te dégg moo gën a yomb wax. Donc fexeel aussi ba ñi lay dégg duñ la mën a xeeb par rapport ak propos yi nga xam ne moom ngay génne. Nga bañ a jaawale aussi ci thème bi nga xam ne moom ngay wax, parce que suuf nag, bul fàtte ni am na fu ñuy defee promenade, comme ni nga ko waxee ci promenade des Anglais, nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, fi ngay defee football, fi ngay permettre ñu tabax fa ay école, tabax fa ay centre de formation, ay centre de football, tabax fa ay juma, tabax fa même ay cimetière, tabax fa ay station, mais def fa agriculture, def fa élevage. Alors nit koo xamante ni bii def na lu jige 20 at service impôt et domaine, lépp xaalis tolloo lu dul lépp xaalis boo jëndee benn 4 hectares pour bay ko. Parce que Diomaye de bu delloo, man ma delloo, te bu delloo keneen delloo. Xanaa mooy kon Sénégal kenn dootul am suuf soo bayee. Dëkk bi day ndóol de, parce que dëkk bi nag dañoo war di dund, di bay, di lekk, dañu war di sàmm di lekk, dañu war di def yarum ginaar di lekk. Loolu dafa am lu mu laaj ci suuf. Yow am nga suuf, keneen am na suuf, kenn ku nekk la nga am yaa ngi ko téye parce que da nga ko am ci façon bu légal. Nous, on parle de l'illégalité. Président Bassirou Diomaye Faye, démarche am mooy xeex illégalité. Ça n'a rien à voir ak nit koo xamante ni bi am nga sa suuf mu légal. Moom bu joxe woon exemple ci delloo suufam jox ko waa Sandiara, kon dootul nekk ci légalité. Kon ëllëg ku mu wut si pour nangu si sa suuf, da nga ni bëgg, da nga naan bëgg maa rey moo tax mu joxe suufam, ndax ëllëg mun naa amaat faneen suuf te du ma ko yëg. Dëggantaan la Thiely waxoon, Youssou Ndour mi moom TFM moo ko wayoon bi jësig bi ñëwee bëgg ko padd. Waaw, ni ko kaay wuy sa yaay, mu ne ko sama yaay bu ma doon woo du ma woowee nii. Defe naa ni yéen a ngi fàttali ko way boobu. Bassirou Diomaye tey bu jëloon suuf si mu am, ñaqal ko boppam, delloo ko keneen ku mu bëgg a ñëw nangu ci yow suuf soo xam da nga ko am légalement, da nga naan moo ko tey, moo ko def exprès, moo tax mu joxe suufam, ndax mun na am suuf faneen. Du noonu. Bu ñu boole ñaari bokkul, bu ñu émotion yóbbaale yenn saa yi ba ñuy wax waxin boo xam ne jaaduwul. Dafa am suufam légalement, doon doomi béykat di béykat, même bu doon béykat am na sañ-sañu am suuf, mais légalement. Lépp lu légal kenn du ko nangu. Du ñu annuler lotissement yëpp de, du ñu nangu këru ñëpp de, du ñu daaneel këru ñëpp de. Daanaka li ñuy nangu seeni ay biens du ma sax 5% ci population bu Sénégal, parce que ñu jubadi dañu bëri te am accès ci suuf si ba ñu foog ni ñëpp a jubadi. Ñëpp jubadi wuñu. Xalaat boobu baaxul. Début bi dama ànd ak yow à 100%, mais mujjantal bi da nga daanu, parce que nit ki du sànq alalam.
Te suuf soosu mooy patrimoine président Bassirou Diomaye Faye, parce que da koo am avant muy nekk président. Dafa góorgóorlu, nas ay palangam, xalaat, liggéey, lépp xaalis pour taxawal benn tool bu mu liggéeyee, parce que xalaatul woon ni dafay nekk président. Alors tey président daf ko war a delloo. Non, idée boobu kenn àndu ci, te du idée bu nit ñi mën a bàyyi xel. Alors président mu ngi continuer ci démarche am. Incha Allah loolu leeral ci suuf si dana leer. Ànd naa ak yow même ba ci tool yi, am na ay superficie yu ñu jox ay nit. Ak gis naa ay Espagnol, ay Italien yu am ay 600 hectares, ay 500 hectares, ay Hollandais yu am ay 1000 hectares, ay Anglais yu am plus de 1000 hectares. Boo demee commune bu Njiic, am na Anglais yi fay bay, ñu ngi tudd West Africa Farm, ñu ngi ak plus de 1000 hectares. Nga dem Wandous, ay Hollandais lañ, ñu ngi ak plus de 1000 hectares. Nga dem ci Espagnol bi nekk fi Guana, nekkoon Guana Abdoulaye Wade bi ci wetu dëkk ñoom Bassirou Diomaye Faye, mu ngi ak plus de 600 hectares. Am na Italien bu fa am plus de 400 hectares. Ça c'est trop. Mun nañ ko xoolaat bu fekkee sax nag réew mi am na ci utilité. Bu dul loolu, dañuy revoir contrat bi pour ñu liggéey li ñuy liggéey di des fii ci Sénégal. Voilà la réalité. Bu ñu jaawale pomme de terre ak Angleterre. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak ñun. Abonné leen suñu chaîne, di partager suñu ay vidéo, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñi koy jëkk a jot. Jaa ngeen jëf.